Asalaamaaleykum. Kii nag mënuñoo ñàkk a wax ci moom. Kookule nekkul kenn ki nga xam ne moom moo tudd Birima Maxureja Demba Xole Fall, juddoo ci atum 1586 te génn àdduna ci atum 555. Ah, kookule newul kenn ki nga xam ne moom la ñuy wooyee Kocc Barma, ndax mooy dàkkental bi nga xam ne moom moo gën a siiw. Mu doon koo xam ne ñamu nekkaloon ak ñun ñii sax, wax dëgg Yàlla, ba léegi am na loo xam ne mën nañ ko jëlee, jàngee ko ci waxam, ci jëfinam. Kookule di Kocc Barma Fall dooroon ko xam ni mën koo seetlu boo nga xam ne saa yu waxee dañ naan bind leen, ndax aw téere rek moom lay yebbee ci làmmiñam. Mu mel ni kooku bokk na ci dànkaafu yi mu dànkaafu woon te ñu jàpp ne bu léegi suñu Sénégal bi daf ñoo war a jëriñ, rawatina ci réew mi nga xam ne la ñu Baye Fall ba tuddee ñaq jëruñu daf fee gent. Réew mi nga xam ne wax dëgg Yàlla tàllal loxo woyaa naka ñaan dafa mel ni moom moo fi wutul liggéey ba dee ngir jëriñu, jëriñ say njaboot ak say ñooñ. Xam ngeen lu mu jàngale moom Kocc Barma? Mu ngi doon wax ne boo buggee teg buumu njaam, nga fexe ba doomi aadama yi sax dellu ba nekk ab bàyyi ma, wax dëgg Yàlla, fexeel rek ba li nga xam ne loolu ma wala nekkam ak naanam nga gàccool ko ko bés bu nekk. Nee na kooku dee bu dee as gor piir, keroog def nga ko mala, def nga ko ab jaam. Ah, ba léegi rek kooku nga xam ne Kocc Barma Fall, ñii nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu politique, moo xam lang gu ñu mënti féetee, ndax na leen ne de dëgg de mooy li ngeen xam ne moom ngeen war a laloo. Bu ngeen ko laloo muy seen wax méngoo ak seen jëf, boobee rek ngeen di mën a jëriñ seen askan. Yéen a ngi fàttaliku ci waxam ju réy ja, ndax nag Kocc Barma moom ñeent yooyu rek lañ ca jàpp, waaye dañu wax ne xalaatam ak xam-xamam jéggi woon na loolu nga xam ne mooy njomboxtal yi ne woon ci bopp bi. Yéen a ngi fàttaliku bu ca njëkk ba mu ngi naan doomu jiitle du doom, mu ngi naan jigéen soppal te bul wóolu, mu ngi naan mag mat naa bàyyi cim réew, mu ngi naan buur du mbokk. Waaye buur gu mbokk boobee laa bëgg sax ñu teg ca baaraam, parce que loolu la mu tekki rek dafa nekk jàngat bu rëy boo xam ne ñun ñëpp war nañ ko solo. Bu leen de buur du mbokk, loolu lu mu tekki mooy ki nga xam ne dañ koo dénk ab am réew, wax dëgg Yàlla dafa war a féetee kaw, maanaam dafa war a tëddee njaaxanaay, dafa war a mel ni ab ndey ji seex, nàmpal fii nàmpal fee, te waaye itam dafa war a sorale gafaaga réew mi ak gafaaga nga xam ne moomay bosam wala ak ay bos ñoñam. Loolu donc jàngale bu rëy. Bu léegi bu la ne buur du mbokk, mu ngi lay won ne wax dëgg Yàlla, ah, buur de newul ku ñuy noonoo, waaye newul ku ñuy xaritoo. Wala bu fekkoon xaritu buur nga laata mu yegsi ca nguur ga, bu ca yegsee pare nga ca. Bu doon doomam nga, bu ca yegsee pare nga ca. Bu doon soxnaam nga, bu ca yeggee pare na ca. Wax doolu dëgg leer la, loolu njàngat bu rëy la. Dëgg googee nga xam ne moom la dànkaafoon doomi aadama, taxoon na sax waxam ju réy jooju ba mu ne buur du mbokk, ka nga xam ne moom moo doon jiite muy Daaw Demba ca Kajoor boobee, wax dëgg Yàlla dafa jàppoon ne sax wax jooju moom moo ko moom, maanaam dafa jàppoon ne daf koy ŋàññi boo déggee mu yëkkati kàddu buur du mbokk, boo tax sax mu ne nañ ko faagagal. Li tax mu mucc reyuñ ko sax, ab mag moo xam ne Yàlla baaxee na ko am dal, am tey, am seetlu, moo ñëw bu ci buur ne ko lii na dàkk, kii kenn waru koo rey, ndax xam-xamam wax dëgg Yàlla mu ngi mel ni ab làmp, moom moo ñuy nital suñ yoon. Ci teenu xam-xamam, ci géeju xam-xamam, ñun ñëpp ci la ñuy sóobu bés bu nekk. Buur bi moom itam daal di woyof lool, may ko nopp ba tax loolu faagaagaluñ ko. Bu léegi rek suñu réew mi boo ko seetloo, coow li mu ngi mel ni tulleeg male, waxu pétrole, waxu gaz, waxu koom, waaye moom de dafa jàngale ab njàngale bu rëy ci wàllu woowee, moom mi di Kocc Barma. Xam ngeen lan la waxam? Moom nee na am amu askan li nga xam ne moo koy jëriñ dëgg dëgg dëgg, newul koom ba nga xam ne moom moo nekk ci suufam, newul koppar gu bëri bay saawaan baawaan ca réew ma, déedéet. Nee na am am bi nga xam ne moom moo ko mën a suqali mooy ña nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo, ñu dëgg ci dëgg, dëgg ci mbaax, dëgg ci yaru. Nee na loolu dee mooy am am bi gën a wóor, waaye du am koom, du am koppar. Mu doon jàngale bu rëy boo xam ne ñun ñii war nañ koo jëfe. Wasalaam.